الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم. هذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Noo ngi dikkaat sunu jataayu Laxdari Jamaatu Rahma. Ñoo ngi nuyu julli ñëpp, di leen ñaanal Yàlla, di ñaanal sunu bopp. Yàlla wutul na sunu lislaam, wutul na suñu pas-pas, boole ñu ci julli ñi. Gannaaw loolu, tey ñoo ngi dugg faslun bu bees yépp nag ci julli la aju. Waaye comme que beelu mu doon wax, dafa doon ñaax nit ki mu man xam lu julli ak darajay julli, xam njariñu julli ba mën ko jariñoo. Bu ñu fa jógee nag, ñu wax ci mbiru julli ci boppam. Moo tax mu ni faslun, lii day teqale wax jee ñu génn ak bii nu jublu. Li salaati ñeel na julli. Julli la wax, waxul woor, waxul génn asaka. Gan julli almafrudati, julli ga ñu farataal. Julli juróomi julli yi ñoo julli par jour: tisbaar, takkusaan, timis, gee, suba. Ñoo ci yem, ñoo julli yépp si yem. Ñeel na googu julli sabaatu ahwaalin, juróom-ñaari mbir. Julli gu nekk nag ci ñoom am na juróom-ñaari mbir yi. Juróom-ñaari mbir yi murattaba la ñu toftale la. Toftale mooy bii ngay def, boo ko mënul def bii, boo ko mënul def bii, ba ñuy juróom-ñaar. To daa def na jox ko bara def na def ko aleya ci julli. Booy julli da ngay teg juróom-ñaari mbir yi. Jël ca bu njëkk ba, mu ngi koy teqal na arbaatu, ñeent ña, min haa sa juróom-ñaar ña, toftale ga alal wuju farata la. Lana bëgg a wax juróom-ñaari mbir yooyu, ñeent yi jëkk ya nga toftale leen farata la. Maanaam bii ngay def, boo ko mënul def bii, bu ñaareel, boo ko mënul def bu ñetteel, boo ko mënul def bu ñeenteel bi. Loolu mooy farata la. Boo mënee def bu jëkk bi, def bu ñaareel bi, sa julli yàqu na. Loolu la bëgg a wax. Wa salaasatu, ñetti mbir yi moom alal istihbaab, toftale ga sunna la, waaye du farata. Bi maanaam juróom ñetti mbir yi mujj yi, toftale ga farata la, sunna. Lu mu bëgg a wax, boo mënee bu jëkk bi def deuxième ba wala bu ñaareel ba, julli gu du yàqu. Li la bëgg a wax. Ñu dellu fa lati, ñeent yoo xam ni alal wujub, toftale ga farata la. Awala ba si jëkk, alqiyaamu, taxawaay. Nit ki bu ko dara jotul, mu ñëw di julli, nee na day taxaw. Bu ko dara jotul day taxaw. Taxaw ga nag bi xëyri si naadin, lu dul wéeru, ndax nit ki mën a taxaw wéeru. Waxul googu taxaw ci ku dara jotul, day taxaw jot bañ wér ci lenn. Kooku mooy mbir mu jëkk mi ci juróom-ñaar yi. Su ko manul, sumal qiyaamu, topp taxawaay ba bis si naadin, ci wéeru. Kooku mooy ñaareelu daraja bi. Fekkee ni feebar na masalan bee mënta taxaw jodd. Taxaw jodd mooy taxaw ñàkk wéeru, waaye bu taxaw wéeru man dem, kon day taxaw wéeru, wéeru ci miir wala wéeru ci lu laab, baru ko jot mu roko jëm ci sujjóot. Kooku mooy ñaareel ba. Sumal juloosu, toppa jataay, mooy toog. Feebar bi xaw na ko sonal day mënta taxaw wéeru, kon mu toog ban jataay? Bi xayri sinaadin, jataay bu amul wéeru. Mooy daraja salisa, ñetteelu yooyu muy toftale. Bu fekkee ni mënta taxaw wéeru, yoon na ne ko toogal bul waaye bul wéeru. Kooku ba ñetteel bi. Bu mënul loolu, sumal juloo soba jataay ba bis naat ci wéeru, mu toog wéeru. Ba tey tëdd amul fii, Fa tartiibu toftale bayna haasi larba diggante ñeent yi alal wu jëf farata la. Bi maanaa day taxaw jot bañ wéeru, bu ko mënul soog a taxaw wéeru, boo ko mënul soog a toog bañ wéeru, su ko mënul soog a toog wéeru. Yii mu defe leen nii nee na farata la. Alal wujub mooy farata la. Fi sa xadra su ma ne ala xaalatin ci mbir mooy taxaw bañ a wéeru min haa ci ñoom, wasalaamu julli bi xaalatin ci beneen mbir mooy taxaw wéeru doona ba ko yées, ndax taxaw wéeru mooy yées taxaw bañ wéeru, toog bañ wéeru moo yées taxaw wéeru. Lu demee noonu mu julli ci beneen mbir ba ko yées batal yàqu na salaatu julleem. Loolu bëgg a wax, ndax li farata la moom jëfewu ko. Ma ngoong wa thalathatu ñett ña alati ñett yoo xam ne alal istihbaab ci yoonu sunna la. Hiya moom ani sali julli al aajisu aji lot ala hazi salaasa ñett yi maskoor ñu jàngale. Maanaam mënatul taxaw wéeru, mënatu taxaw bañ wéeru, mënta taxaw wéeru, mënta toog bañ wéeru, mënta toog wéeru. Kon léegi feebar bi dafa xaw diis, tëdd moo si des. Kon day tëdd. Moo tax mu ni wa salaasatu ñetti allati yoo xam ni alal istihbaab ci wàllu cofeel la, wàllu sunna la. Hiya moom an yu sali julli al aajisu aji lot, dafa lot ci ñeent yu jëkk ya, mu julli ala hazi salaasa ñetti façon yi ci des almaskoor yi ñu jàngoon sa njëlbeen ga, mooy ñetti yoo xam ni toftale leen dawul woon farata. Waaye ñett yoo ba si jëkk ala jan bi ayman mu jëkk wetu ndajoor, moom lañ gën bëgg. Bu ko manul suma ala aysar mu tëdde càmmooy, ndax léeg-léeg feebar nekkut ndajoor, léeg-léeg feebar nekkut càmmooy. Nu bu ba bu mënul tëdde ndajoor mu tëdde càmmooy. Suma ala zari to mu jaaxaan. Fii ci yi nga xam ni toftale ko sunna la du ñeent, ñett kese la, ndax defeenu julli waxuñu ko, bokku ci. Moo tax mu ni suma ala zari to mu jaaxaan. Zari mooy gannaaw, gannaaw gi féete suuf. Fa in xaala fa ndem jàllawle na, jàllawle mooy wóotale fi salaasa ñett yi lam tabtul yàqul salaatu julleem. Lan la bëgg a wax? Duñ ne ko woon mu tëdd ndajoor bu ko mënu tëdd càmmooy, tey mën a tëdd ndajoor waaye càmmooy la tëdd julli, wala mën a tëdd càmmooy waaye dafa jaaxaan julli. Fii la ni julleem du yàqu ci loolu, nekk ki jullee yàqu woon ko mën taxaw bañ wéeru mu taxaw wéeru. Lu leer la wax fii ci dara ji yi nga xam ni moom la nit ki jullee ci taxawaay ak tëraay, waaye julli rek. Waaw. Wala sinaadu wéeru ga ma nga dellu ci wéeru ga si cosaan allasi ba nga xam ne tabtul dana yàqu bii ci moom salaatul qaadiri julli aji attan ala tarki ci bay wéeru. Maanaam ku man koo xam ne mën na julli tudd wéeru julleem di yàqu. Wala si mooy koo xam ni yasqutu dana daanu bi suquuti ci daanu la mu wéeru, maanaam dara jot ko mu taxaw wéeru din façon boo xam ni bu ñu xëccoon li mu wéeru ci gannaawam te yëgu ko day daanu. Wéeru googu moo yàq julli. Wala mu toog wéeru ci mënoon na bañ a wéeru, mu wéeru wéeru goo xam ni bu ñu xëccee li mu daanu, li mu wéeru mu daanu, wéeru googu moo yàq julli. Wen kaana bu nekkee wéeru ga laay maanaam laay wala ki julli laay sxatu du daanu bi suqooti ci daanu la mu wéeru, fa wéeru ga makaru luñ sib la. Maanaam dafa bëgg wax ni dafa wéeru ndànk te waru woon wéeru, mais buñ ko xëccee du daanu, kooku ci biir la, mais du àgg ci yàqu julli ga ndax wéeru ga moo barewul. Mu nga doon loolu ci farata. Wa man naafilatu daal naafila nag fa yejus dagan na lil qaadiri ñeel ku man alal qiyaami taxaw jot an yu saliya mu julli naafila ga jaale seen toog, dara jotu ko muy naafila mën a toog julli naafilaam bañ taxaw. Waaye nag wala ñeel na ko nisfu ajril qaayim genn wàllu yoolu ku mën taxaw julli naafila. Maanaam dafa ànd ak keneen kuy naafila taxaw, moom mu naafila toog, lu ñu koy fay genn wàllu lu ñuy fay kii taxaw lañ koy fay moom ki toog te dara jotu ko, waaye naafilam dana baax.
Day naafila. Bu kenn jàppee ni dafa tayal, foofu la, ndax lislaam lépp lay dagana. Noo bëgg liggéey rek, Yàlla fay la ko. Wa yejus dana dagan an yadxula mu dugg naafila ja jaal seen toog ci rakk bu njëkk ba, wa yaqu mu taxaw baada zalik gannaaw rakk bu njëkk ba ci rakk ñaareel ba. Kooko yoolam day wàññiku, donte wàññikuwul comme nekk toogoon ñaari rakk yëpp, robu yoolam mooy wàññiku. Maanaam bu ñu ko natoon fay 4000 ci ñaari rakk yi, mu taxaw benn bi am 2000, toog benn bi jël 1000 la sa jël boole 2000 mu 3000, ñu perte 1000 ndax toogu lépp, genn wàll gi la toog. Leen loolu mën a nekk. Wa yeesu dan dagan an yadxula mu dugg naafila ji jaali sa toog rakk bu njëkk bi, wa yaqa mu taxaw baada zalika gannaaw toogaay sa rakku ñaareel, kooku mën a nekk. Aw yadxula wala mu dugg naafila ji xaay man di taxaw, rakk bu njëkk bi la taxaw, wa yajlis mu toog baada zalika gannaaw rakk bu njëkk bi, amul problème. Yadxula qaayiman wa yajlis baada zalika. Ñaar yëpp ñaari façon ñoo yam yool. Lu mu bëgg a wax, benn bi taxaw na ko, waaye benn bi toog na ko, loolu yëpp mën na nekk. Naafila ilaan yadxula ndare mu dugg naafila ja bi niyatil qiyaam ci yéene taxawaay fiyaa ci naafila yëpp. Mooy yéene di naafila, dara jot ko mu ne dafa seen taxaw ñaar rakk yëpp ba armal, te dara jotaatu ko fa, yoon du ko may mu toog benn rakk ba, wala yoon du ko may mu toog ñaar rakk yëpp, loolu yëpp daf koy taxaw léegi ndax moo yéene woon taxawaay ba. Fa yamtaniw dana terewu. Lan mooy terewu? Aljulusu toog ba, toog ban toog ci rakk bu njëkk bi wala bu mujj bi wala toog ñaar rakk yëpp mooy terewu. Par zalik gannaaw bu mu yéenee taxaw ñaar rakk yëpp ba mu defee kabar armal. Julee nga noonu ci taxawaay ak toogaay ak tëdd ci nafila ak farata. Waaye julli rek, julli rek, ndekk en tant que jullit nga julli. Wa'bud rabbak hatta yatiyakal yaqin. Nit ki la koy tee julli mooy dee. Bu demee bay bëgg a dee bem sukuraat, dañu ko wax julli. Dana wax ci téere yi ci kanam ba donte xappa-xappa lay jullee, ay baaraamam lay junj day jullee, waaye day julli. Dee kese kese mooy wàcc mu kallaf ci julli wala ndof boog waliyasu billah, nga xam ne xel nekkatu fa yu demee noonu. Waaye en tant que jullit nga signé nga ni laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, julli Yàlla yombal na ko nag. Mën nga taxaw julli, mën nga taxaw wéeru, mën nga toog bañu wéeru, mën nga toog wéeru, mën nga tëdd julli, tëdd ndajoor, tëdd càmmooy, jaaxaan. Même defeenu bi ñiit boole wuñ ko si, mais bu nit ki mënul dara dara lu defeenu te defeenu julli. Billahi tawfiq min hidaya. Ñu yemale foofu incha allah ba Yàlla defal lu beneen jataayu fiq wala jataayu Laxdari yi. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا.